Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am benn mbir boo xamante ne boobu ba léegi daanaka nit ñi kenn dégguñu ci, te am na ñoo xamante ni ñu ngi ci doon sàkku suñuy leeral, ndax loolu lu am solo la. Ñun bu ñuy ñëw di wax ci benn mbir, du bokk xëy na peut-être ñeneen ñi niñ koy defee, ndax ñun dinañu am yenn éléments yoo xamante ni dañ ko indi, moo xam ay vidéo la, moo xam ay audio la, yuy dëgëral li nga xamante ni moom la ñuy wax. Parce que suñuy wax dañuy sóoraale commentaire yi nga xamante ni ñoom ñooy faral di ñëw. Commentaire yi, des fois nit ñi dañuy bëgg ay preuve, te loolu tam lu am solo la, ndax nit ki bu fekkee da ngay wax li ngay wax, da nga ko war a indil ay cëslaay, ay firnde. Léegi vidéo bi li ko waral mooy Oustaz Makhtar Sarr moom moo ko waral. Dégg ngeen sortie bi nga xamante ni def na ko, sortie baa ngi nii.
Yow nga ne docteur nga nekk fii Sénégal, nitu Yàlla bu nekk nga mën a dal ci kawam ne da ngay liññuntu pas-pasam, waaye buuru Arabie Saoudi ñeme woo la ne tudd genre Ahmed Lo gi. Doo leen dégg mu ko ñu dénoncé Muhammad ibn Salman. Te kat dëgër nañ fi de bind téere di tudd Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, di tudd Imaamu Junaydi, di tudd Cheikh Ahmad Tidiane, di tudd ku ne Cheikh Umarul Fuuti, ku ne ñu tudd ko ci seen téere, wax ci ñoom lu leen neex. Cheikh El Hadj Ibrahima Niass, waa kay wala yooyu tëdd ci seen bàmmeel, Ahmed Lo ñeme naa bind téere critiqué leen, attaqué leen, waaye ñemewul a toog fii di xutba attaqué Muhammad ibn Salman ak baay ji. Ñeme Yàlla ragal alkaati, ñeme Yàlla ragal alkaati. Ba waxee ñu naan noo bàyyil cheikh docteur Mouhammad Ahmad Lo, bàyyil cheikh bi de, amul bàyyil cheikh bi, lii dane fàng laa wax. Moom Arabie Saoudi ay xaritam lañ, xam nañ li xew. Fa la jàngee ba muy bind téere mi ngi Arabie Saoudi. Téere bi mu bind di dal waa tasawuf, waa Arabie Saoudi ñoo ko financé. Léegi Arabie Saoudi yëla bind la woon téere pour ngay dal ci kaw ay nitu Yàlla, tey Arabie Saoudi ñooy def caay-caay gu ni toll, nga ne miit noppi, ñeme woo cee wax. Loolu lañ la wax ne wax ci, bu dee la nga bindoon téere yow Yàlla dong la ñoroon. Feeñ ngeen de, feeñ ngeen, te danañ ko wax de. Bàyyil, bàyyil cheikh bi, bàyyi moom bàyyiwul nitu Yàlla yi ci bàmmeelam, ñu koy seen bàmmeel yi ñu koy bàyyi mukk. Lim doon wax dëgg la, dëgg jaa ngi nii ne fàng na wax ci sàngara si ñu maye ne dañ koy jaay Arabie Saoudi, dénoncé ko, te dara rag dara taxul mu du ko dénoncé lu dul buqat. Xam na ne bu toogee fii def xutbaam bu tàng jër ci arab, dénoncé lay xew Arabie Saoudi, concert yaag sàngara si, ah duggaatam Màkka dañ koy lijjanti. Possibilité yañ koy may muy bindal ay nit fii pour ñu dem jàngi Madinatul Munawara ca jamia islamique, loolu possibilité yooyu mën nañ ko xëy nangu. Lii dong nga tax miig lay def noppi. Waaye ku mel ne man danaa la wax ci bu dee la nga doon wax dëgg la. Ah léegi nag loolooy feeñal ne la nga doon bind tamit dara du ci dëgg, xaalis dong nga doon wut kese. Ah waaw, loolu la. Mënuñoo tudd yi xew Arabie Saoudite te tudduñu ko mel ne Ahmed Lo fii ci Sénégal. Lu tax mu ne mu noppi ci? Mënul ñàkk ñu tudd ko. Lu tax? Bu doon dafa noppi ci nitu Yàlla yi, bindul ci ñoom, waxuñ dara, kon ñun dañuy dénoncer li ñuy dénoncer te woowuñ ko ci mukk, xaaruñ leen ci ñoom pour ñun dénoncer li xew Arabie Saoudite, ndax ñun amuñ fa benn intérêt. Bu ñu dem Arabie Saoudite mayuñ ñu dërëm, dañuy fay sunu xaalis, dërëm lañ ñu mayut, amuñu benn intérêt Arabie Saoudite. Buñ ko fa amoon sax du tee ñu wax ngir jëmm Yàlla ji, ndax xooluñu ci li ñuy wax Masamba ak Mademba bu ñu am luy jugee ci moom, ku dul Yàlla la nga yor teewu ñoo nelaw. Loolu la dafay, loolu moo doon ñamale gi di dénoncer rek ak di métitlu, di naqaru lii xew Arabie Saoudite. Kenn xamul fuñ jëm ak ñun. Soo waxee ñu naan vision 2030, ru'yatu deux.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo Oustaz Makhtar Sarr, ñenn ñi di ko wax Oustaz Makhtar Sarr, te wallahi alazim dañuy wax suñu diggante suñu borom rek, kooku moom nekkul oustaz, ndax li muy wax doo ci sentir benn xam-xam. Ndax boo leen déggee li mu wax ci docteur Ahmad Lo mii, ak tamit taxé ko wane ko ne ko moom xaalis wala dañ koo jënd moom moo tax moom mënul wax ci mbir mii nga xamante ni nee na moom moo xew Arabie Saoudite. Ba pare di ko wax ne ko bu fekkee ne li nga bind dëgg la, bu fekkee li nga bind Yàlla moom moo tax nga bind ko, Kon lii da cee war a wax. Léegi moom liñ koy njëkk a laaj moom mooy que ne ndax moom xanaa fekkee wu fi woon bi Jules Diop doon wax wax ji.
Jàpp soxna kilifa diine yaa ngi fi, soxna xalifa yaa ngi fi, dégg nga, soxna sëriñ saa ngi fi di xeesal, lu leen neex ñu def, kenn du leen wax dara. Dëkk bi nag njëkk a yeewu rek ne sa morom sangal sa taat la, kenn tanewut kenn, kenn gënut kenn, xamante nañu bu baax. Ku ci ne am nga say mboot yoo xam ne mën nañu ko suul di tegal la. Dégg, nanu arrêté waay, nanu arrêté. Ñi fi joxe ay leçon de morale ñoo fi gën a bon, ñooy ne guddi gi ci caga yi, ñooy ne ci soxna jàmbur yi. Waaw, dégg nga, jabari jàmbur yi ñoo ci ne. Bu ajumaa ñooy jiitu ci jumaa ji, ñépp xam nañu ko. Bu guddee ñu feesal baar yi. Nanu dimbale nit ñi waay. Kenn manu fee jox leçon kenn. Maa ngi dégg Junior di wax ne xaw ma éducation, xaw ma lan. Junior moom ci boppam am na lu fi Jean Paul Dias waxoon, weddiwu ko, nee na ñoo doon jël whisky ensemble.
La ilaha illallah.
Masu ko weddi. Junior laa wax, Abdoul Aziz Sy Junior, Jean Paul Dias nee na ko fi ñoo doon jël whisky ensemble, masu ko weddi. Dañu dimbale nit.
Gis nga réew.
Waaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo Souleymane Jules Diop li mu wax ci sëriñu Makhtar Sarr bii nii, te pourtant Makhtar Sarr fa mu jëlee information bii nii mooy lan, di wane ne Arabie Saoudi ñoom dañ fa tàmbali di fa jaay sàngara. Information bii Jules Diop joxe moom moo fi jiitu te kenn dégg ko fi moom mu wax ci, te pourtant ci journal neneen la ko gis. Jules Diop journaliste la woon. Kon su fekkee da ngay jël, jëlal ñaar yëpp. Beneen bi mooy am na beneen vidéo boo xamante ni kenn ci taalibe ñaseen yi moom moo ciy wax ci benn ci sëriñu Makhtar Sarr yi, moom tamit ne jaaykatu sàngara la woon. Vidéo baa ngi nii.
Fii période gàmmu mawsimul xajji, am na benn journal bu ko bindoon, xawma Témoin, xawma, maa ngi yor journal bi ba léegi, ne suma baay Babacar Sy mos naa jaay sàngara. Moo ko wax, ñëpp di ko dégg. Man maa ngi journal bi ba léegi. Suma baay Babacar Sy mos naa jaay sàngara, mu ne xawma benn xaritu tubaabam bu ko waxoon mu xaar ko ci bitigam ba, jamono jooj mu nekk fa jaay na sàngara. Yow yaag sa baay yëpp dañ leen a war te dégluuti ci diine ji di ummul xabaay sa baay di ko jaay. Kooku ñun lu jógee ci moom sax warul ñee naqati, lu jógee ci moom. Layta nag nga nekkoon di dund, su boobaa nga xam ne safara si nga fi taal bàyyi ko fi, sa baay taaloon ko fi, nga ñëw gën koo jéqi. Su boobaa yëpp da nga ko dégg, waaye yaa ngi koy dégg ndax sa njaboot danañ ko dégg, mu neex leen mu naqadi leen. Maam Alxaaj Abdullahi Ñas mi ngeen ni kalli-kalle dafa war a dakk, dafa war a yem, ndax du seen morom. Yéen xale yi ndaw yi ñi dama leen a jëlale, yéen xale yi ndaw yi, parental bi juddoogut ci kër Maam Alxaaj Abdullahi sax du seen morom. Dafa am yenn yoo xam ne ay terre à terre la, bu leen ci njaboot ak Maam Alxaaj Abdullahi gi manee te ñoo leen ci man, yéen xam ngeen ne mënu leen a am valeur mukk ci seen kanam. Waaye nag suñ maam dafa jaayutoon sàngara, suñ maam jaamu Yàlla bu sell la woon ñeel boromam, amuñ maam ju jaay sàngara ñun. Bu ngeen xamul yéen gone yi, ñu wax leen ne am na kenn ci seen kilifa yi, yéen waa Tiwaawoon, jugee na tukki bitim réew, jël benn keesu néew def ko dorog ba mu fees, mu ne kenn ci taalibeem yi nekkoon bitim réew moo gaañu, moom lay indi Sénégal pour ñu suul ko. Ndeke kees gi da cee def dorog ba mu fees. Dorog bi dugg Sénégal yëpp xam ngeen ne moos na ci yéen lay jaare. Benn loolu jamonooy Abdou Diouf la, 98. Booba Assane Diop moo nekkoon ministre de la santé, te imam Hassan Cissé rahmatullahi alayhi, sëtu baay bu baax boobu nga xam ne moo toj Amérique, mi ngi woon ci avion boobu. Kenn ci yéen dugaloon dorog boobu ci biir koor bi, naan koor la, te fekk dorog lay dugal Sénégal. Ba biñ ko keppee ci aéroport Dakar, imam Hassan Cissé moo intervenir, bu nekkutoon ak moom mu ñaaw. Waaye gis nga moom xam na ki may wax ak xam na ba léegi mi ngi dund, ne jugee na Tiwaawoon ba Medina Baye ñëw indal imam Hassan Cissé. Kenn xamul lu tax mu yendal ko, fekk Rammu gém ko ram, yow ku la mën a ramm ci àdduna sax, àllaaxira dafa tax ñuy wax. Kooku war nga koo yeb wala nga yeb maamam wala nga yeb njabootam. Ñàkki jom dafa bëri ay façon. Ma ne nga xool Baye Niass moom ngeen munta supporter, te raxma unufikum day des di nekk lim nekk, lim dugal ci diine ji, lim baaxal, amul kenn ci yéen ku ko maamam baaxal wala mu dugal ko ci diine ji.
Waa mbokk yi, léegi bu ñu ñëwee même xatta ba ci Makhtar Sarr moom ci jëm boppam, yor nañu benn vidéo boo xamante ni nee na da ci doon jéem a xëy na wax ak kii di kenn ci sëriñam, kon bokk ki bokk ci seen tarixa bi. Xaw ma ndax am sëriñam direct la, waaye daal mi ngi bokk ci tarixa bi. Nee na ba mu koy gàgganti, nañ déglu baat yi nga xamante ni utilisé na ko.
Muy kàddu gu bàyyeekoo ci kilifa gu tedd, kilifa gu baax, di jàmbaar, di ñayu xare ci liggéeyal sang bi ñu bëgg a waxtaanee, julli ci moom, liggéeyal ko ci diineem ji, ci yaral ko njaboot gu bari, jàngalal ko njaboot gu bari, tegal ko ci yoon njaboot gu bari, muy Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum. Li tax ñu dooree ci kàddu yooyu noonu le mooy li ñu bëgg a wax, waxuñu ko ngir soppeem bu ci bég, waxuñu ko ngir wala soppeem bu ca am ñux-ñuxi xol, waxuñu ko ngir ku féete ca geneen wàll ga ku ci am féexu xol, waaye dañ koy wax te jëmmu borom asamaan ak suuf dong tax ñu di ko wax. Loolu waral ñu dooree ci jaajëfal ko, jaajëfal ko ak it reconnaître liggéey bu rëy bi muy defal Rasulullaay ci diineem ji. Ndax léeg-léeg dana am kok dana bëgg léeg-léeg wax ci lenn wala ci kenn ca nam bëgg moom di ko ca waxee, yow it mu bëgg boo cay wax nga waxee ca noona, te fekk kooka du yow te yow doo kooka. Dina am lu bari lu ma faral di wax ne man duma commande wala duma benn télé bu kenn yor commande am di ma sape, maanaam di manipuler, di xool lim bëgg a seetaan ak lim bëggul a seetaan, lim bëgg a dégg ak lim bëggul a dégg. Man duma kooku, yàgg naa ko wax, yàgg naa wax it kenn du ne ma waxal ma ci lii ak waxal ci lii ak bul wax ci lii. Kenn du ne it waxoon nga ci diw, waxal ci diw mii. Lii dana baax ma ubbee ko, donte jaru ko woon, waaye pour fàttali lay doon. Ndax nee naa am na yoo xam ne léegi jarul sax nekk di justifier di ko wax ne lii lële, jarul muy bari. L'essentiel mooy lu waay di wax na Yàlla tax, lu waay di jàpp na Yàlla tax, ku waay di àndal na Yàlla tax. Su Yàlla taxee danañu mën a dégg dëgg, danañ ko mën a nangu, danañu mën a bàyyi par parloo, donte ku nekk far. Li waral wax ji mooy dafa am kàddu yoo xam ne nii yëgu ma woon bi muy jàll, mais ginnaaw bi laa ko yëg.
Waa mbokk yi, gis ngeen baat yi mu utilisé ci bi muy wax ak Moustapha Sy. Est-ce que baat yi nii moom la utilisé bi muy wax ak docteur Ahmad Lo? Te boo comparé ñoom ñaar, loolu sax kenn du leen comparé, waaye ngir joxe misaal rek, Moustapha Sy ak docteur Ahmad Lo, seeni sortie, seeni wax, man duma la wax ne la lii la docteur Ahmad Lo di wax, waaye li ma lay wax moom mooy que ne su fekkee ne yow xamoo woon docteur lan lay wax, bindal ci internet bi docteur Ahmad Lo. Soo ko bindee di nga jot ay vidéo. Bu la neexee di nga jot lu tolloog 1000 vidéo. Jël sa temps nga déglu benn par benn, ndax di nga ko mën a comparer sax ak Moustapha Sy li muy wax. Bokk na ci Moustapha Sy yenn waxam yu rëy yi, nee na gént na gis Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla toog. Te loolu noonu, loolu sàkkal Yàlla melokaan la boo xamante ni sàkkalul ko boppam, ndax Yàlla amul fenn fu mu saxee ne day toog, day toog. Waxuma laak nag mu yore ay dossier. Ñaareel ba mooy doomu Serigne Moustapha Sy di capitaine taxaw na ne Yàlla bu fayee baayam mu poñe Yàlla subhaanahu wa taala. Allahu akbar. Naka noonu tamit seen maam Taxaw na fi wax ne Sénégal diine gi nga xamante ni moom moo fi am, bu ko Yàlla xeebee day perte. Mbokk yi, Yàlla lan la soxla ci jaam ñi ci loo xamante ni bu ko amul mu perte? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki njëkk ci ñun mooy maam Aadama ba ki mujjee juddu, su fekkoon ne ñoom ñëpp dañoo yoroon benn xol boo xamante ni xol bu mucc ayib di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, loolu du yokk dara ci nguurug Yàlla bi. Naka noonu tamit contraire bi, su fekkoon ne ñi gën a ñëpp dañoo bonandoo ñuy mooy Yàlla subhaanahu wa taala, loolu du wàññi dara ci nguuru Yàlla bi. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa bokk ci ay melokaanam wal xani, Yàlla dafa oomlu, dafa doylu, dafa doylu. Ñun li ñuy jaamu pour suñu bopp la. Naka noonu tamit kenn ci seen xalif général bi wax na fi lenn. La la fi wax? Nee na moom soowu Youssou Ndour bi ko xamante ne moom moo koy daaneel, moom la ñuy wax dappe. Mbokk yi, loolu lépp déggoo mu wax ci. Beneen bi mooy keneen ci ñoom, kooku tamit gaañu na, wax na fii ne aji Màkka di taraxlaayu dafa soof, di doyadal li nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale. Naka noonu beneen bi mooy bu may lim duma fi mën a jóge. Moo tax liñ koy woo moom mooy que ne moom su fekkee day woote dëggu, bëgg Ahmad Lo, docteur Ahmad Lo dëggu, moom na bay ci sa wewu tànk. Yonent bi Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne wa anzir asiratakal aqrabin, waaral ñi nga xamante ni ñoom ñoo la gën a jege. Te docteur Ahmad Lo, boo gisee mbir boo xamante ni nguur daf ko def, moo xam nguur bu nekk fii, moo xam bu nekk Arabie Saoudite wala feneen wala feneen, li tax du si wax ay texte moom moo ko tënk, xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu ñoom ñoo ko tënk, di wane ne nguur su fekkee ne dafa am loo xamante def na ko lu jaarul yoon, waroo nekk ci kaw minbari wala ci place publique naan da nga koy jéebaane, ndax loolu mën na jur yàqute. Su ko defee yow la nga bëggoon du saafaraw. Waaye lim ci digle moom mooy que ne nga wéete nguur googu, moo xam da nga koy bind wala nga seeti ko, laaye ko biir, wax ko li nga xamante ni moom la ci lislaam santaane. Te tamit buuru Arabie Saoudi moom su fekkoon ne exemple loolu noonu ñoom Salih Fawzan wala yeneen borom xam-xam ñoom ñoo ko def, ñu kon mën na leen tontu ci xam-xam. Waaye koo xamante ni gouvernement la, te loolu sax est-ce que wér na? Loolu amaguñu sax lu ci leer, ndax foofu noonu dañ fa daganal jaay sàngara wala daganal ñu. Beneen bi mooy boo demee fii nga xamante ni foofu muy askano moom Makhtar Sarr, muy Tiwaawan, ñaata ci ay baar ñoo fa nekk? Boo génnee Tiwaawan, Sénégal fii ñaata ci ay baar sàngara ñen ñoo ko fi naan? Feetu chrétien yi ñen ñoo fi utiliser sàngara bi? Ah, mu nekk ay jullit kase, te nag ay jullit yoo xamante dañoo bokk ci tarix yi, ñoom ñoo koy utiliser. Lan moo tax yooyu waxu ci? Waxatuma la ak dara nag muy jaawale mbir yi nga xamante ni moom moo gën a nekk priorité. Li gën a nekk priorité pour doomu aadama yi xam ko, dund ko, mooy tawxiid, wéetal seen borom. Ñaata nit ñoo fi wax ne diw am moo sàkk Yàlla, wala Yàlla subhaanahu wa taala, ah, diw Yàlla la? Ci beneen tarixa bi mu bokk, ñoom dañoo gëm lii di wahdatul wujud, mooy lépp Yàlla la. Loolu ndax def na ci ay émission dénoncé loolu? Def ko abadan. Kon Makhtar Sarr, ragalal Yàlla subhaanahu wa taala. Ñi lay déglu di la partager, ñoom tam dañu war a ragal Yàlla, xam ne lii ñuy jéem a défendre ay caaxaan dong la, caaxaan dong la. Xëy na nag li leen metti moom mooy que ne mbir yi nga xamante ni seen kilifa gi mooy Cheikh Ahmad Tidiane daf ko sos, tuumal ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, indi ko. Léegi nag mbokk yi, guddi ak bëccëg ñuy leeral caaxaan yooyu noonu, loolu moom moo ko metti. Mbokk yi, ñu ngi lay fàttali pour nga abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, ba pare partager vidéo yi. Yeneen information yoo bëgg jot ci tarixa Tidiane, mbóosóor yi ci nekk, caaxaan yi ci nekk yépp mi ngi ci chaîne YouTube Daaru Sunna. Demal foofu noonu, loo bëgg a xam ci pas-pas Tidiane di nga ko fa fekk. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.